Mbokk yi ñoo del seeti comme niñ ko baaxoo di defee saa su ne, waxtu wu ne. Suñu déggatee wala ñu gis lu dal ci diine ji wala lu dal ci yoon wi. Tey ji nag déggati nañ loo xam ni mën ñu cee bañ a àddu, ndax day loo xam ne buñ ko noppaalee ëllëg la ñu lay suñu borom laa xam. Mbokk yi, lañ leen di lay Yàlla ëllëg buñ noppaalee lii. Mbokk mi, xanaa ñu jiite ay réew te bon, bëgguñu diine, doxuñ ci diine, waxuñ ci diine lu baax wala lu jag, loola doy na. Waaye nag amaa di gàkkal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo fi andi diine ji, nga xam ne ñun ñëpp moom lañ yaakaar, kooku nag duñ ko may kenn moom. Mbokk yi, politiciens yi laay wax, politiciens yi laay wax. Su ngeen dee politique, yam leen seen politique. Seen politique yéen a xam, salte na, ñaaw na, xisaw na, bon na, xeeñ na. Kenn bëggatu la nekk politicien, te lu baax la woon, lu jag la woon, lu daa doxal askan la, lu daa doxal famille la, lu daa doxal réew la. Mais bii moom kenn bëggatu ko. Tey jii nag ki mën a duut baaraam mooy Moustapha Diakhaté. Moustapha Arib Moustapha, am na lu mën a ruse ngir tur wi, am na lu mën a ruse ngir tur wi, mais yow tur wi nga yor xamoo ko. Sa wax bari na, te wax bu dee bari rek juum yàgg bari, te njuum te bu bari ak tey fay doon. Moustapha Diakhaté, Moustapha, kii nga wax ni sa baay gën ay baayam, tuub naa man sax ci baat bi jàll gi ma ko jàllewaat, tuub naa ci loolu. Moom la sunu borom waxat ni walakum fi rasulillahi uswatun xasana, uswatun xasana. Amuleen référence, amuleen royukaay ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mooy ki nga xam ni moo gën ci ñun sunu ndey, moo gën ci ñun sunu baay, moo gën ci ñun ku nu am, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag lii nga ko wax yàgg na koo dégg, waaye ña ko doon wax ñun yaakaar woon ni yow di nga wax lu mel nii, ndax alquran nee na ko maa yuqaalu laka illa maa qad qiila rusulun min qablika. Luñ la wax rek wax nañ ko yonent yo la fi jiitu woon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga ni ay waajuram, say waajuram leen gën. Tuub naa ci baat bi, loolu dëgg, amul rafetal, amul du dëgg. Xawi sutura si yonent sallallahu alayhi wa sallam képp comme nopp waale ak koo mën a doon ëllëg Yàlla dina sa digg ak koo mën a doon nag. Yow yonent sallallahu alayhi wa sallam ay waajuram nga ni déwén ci lislaam, dëgg la, xam naa da nga koy dégg ren di jàngoo xamoo ko, mais ñoom ci fitra lan wàcc liggéey. Fitra mooy ñi nga xam ne diggante seen diggante yonantu Yàlla yónniwu ko fi, Yàlla yónniwu fi yonantu diggante bi waajur Muhammad sallallahu alayhi wasallam di dund, amuñu yonantu, ñoo ñooy ahlu fitra, ñoom ci lan bokk. Te Abdullahi mi jur yonantu bi sallallahu alayhi wasallam, Abdullahi bi mu bàyyi bi mu wàcc ab liggéey, am na boroo xam ñu wax ne 18 at la am, nga xam ne ay atam boobu mut ëppul 20. Aminatu 15 wala 13 jàpp 14 la Amina am yaayam. Ñii est-ce que tal nan leneen? Te ñoom su fekkee ni sax amuñu at yooyu sax teewul ci fitra lañ judd. Bu loolu lépp amutoon sax ngir Muhammad mii mooy sunu yonent donc war nañ koo warmaal ba warmaal ay waajuram. Su loolu lépp amutoon sax laa wax, Muhammad mii rek, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy sunu yonent rek, war nañ koo warmaal ba warmaal ay waajuram. Mais Moustapha, ab yéeg bu dee romb ay xob jël la ngay bëgg a ñëw. Moustapha, dafa mel ni dañ lay dégg fan yi ci télé yeeg rajo yi ngay tël-tëli. Yow problème Ousmane Sonko ak Adji Sarr, seen problème ñoom ñaar lan moo ci andi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Yoonam newu ci. Bu ngeen dee politique, yow su fekkee da ngaa bañ Ousmane Sonko wala nga mere ko wala nga een ko wala ngeen am aw dig lijjanti ko yaa ngi moom, mais nga bàyyi sunu yonantu sallallahu alayhi wa sallam, du ñu nangu ko foyee. Te nag réew mii nag lépp lu fi dal nit yéen politiciens yéen ko teg, lépp lu fi dal nit. Waaye nag wa kasaalika jaxal naa fii kulli qaryatin akaabira mujrimiha, yéen a ko moom, yàgg naa leen ko wax. Wuy woo gis, waga boo woo gis, bandi boo gis ab politicien la, alxuraan ko wax. Te itam nag lu leen neex wax leen ko, waaye bisa ngi ñëw ñu wax ba mu xóot ñu suul leen ci. Dafa mel ni da ngaa amul métier, topp plateau yi, topp télé, lu la neex wax yonent sallallahu alayhi wasallam. Fan yi maa la dégg Ngay def benn débat di ci dal ci kaw kilifa yi diine yi. Bala ma jooy jàpp na nga ni murit la. Yow wër ku mel yow Sëñ Tuubaa soxlawu ko. Ndax Sëñ Tuubaa képp ku bëggul sangam ba, képp ku fonkul sangam ba, fonkoo ay waajuram, du fi ñëw nenn. Te moom boo yëree ay xasaayitam yu bari sax da cee wax ni ajdaaduhul kurama. Kon weddi na sa wax ji nga xam nga ni li nga wax du dëgg kon. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Sëriñ Tuubaa moo ni ay maamam danoo teddan, danoo mag. Am na fu wax sax ne laa saw xaasaw xaasaw waaw làq nan mbooleem luy kuram, luy karim, mbooleem luy izza, mbooleem luy majd. Sëriñ Tuubaa wax na ko. Ay maam yonent sallallahu alayhi wasallam làq nan ko. Li ko dalee ci Abdullah mi ko jur ba ci Adnaan 20 maamam, amul kenn ko ci mos a jaamu xërëm. Li ko dalee ci Abdullahi mi ko jur ba ci Adnaan 20 maamam, Adnaan mi nga xam mooy 20 maamam, amul kenn ko ci jaamu xërëm. Kenn laa ko ci jaamu xërëm. Ngay wadd di dal naa yow ku xam sa waajur, kan moo xam sa baay, kan moo xam sa ndey, kan moo xam sa kan ak kan ak kan, ba ngay wadd di dal ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Sénégal gépp ni tekk. Lii xam ne xalifa yi diine ñoo ci war na gaa wax. Yonent sallallahu alayhi wasallam moom rek la ñu am. Te Ousmane Sonko mi nga diinga ko critiqué, bi ñu demee, bi ñu dalee ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mboolem politiciens yi nekk Sénégal moom la ci gis mu ñëw place de la nation. Kara bi ñuy def loolu, defe naa ci benn vidéo, moom dong la ci gis ci politiciens yi kara mu teew fa. Ñun bu fekkee ne bëgguñu ko ngir politique sax, war nañ ko bëgg ngir loolu. Mais bu ngeen di politique, ngeen politique seen politique yéen a xam. Mais nag Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak mag ñii ci réew moom mooy ñu kenn ku ci duut baaraam, ku leen laal di nga nu laal, rawat na Seexna al Xadim. Moustapha Jaxate, Moustapha Jaxate, yamal ci kuddu ñu roof la ci gayet, yëf yaa ngi bëgg a ëpp. Bu fekkee plateau yi da leen a yomb ak rajo yi fa tax fu ngeen ne di tëltëli, yow sunu kilifa yii du say morom. Ba nga naan Sénégal maa ngi leen di gis bu ñu waxee yonent bi naa nga mën a yow li nga wax yonent bi ko mos a wax yonent bi la am. Yow bu fekkee tey réew mi diina lay at ak sariya ba tey rey nan la. Man nag bu la ñëpp jéggale jéggalu ma la, ndax kenn ku ne sa bëgg yaa ko moom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu say Sëriñ Tuubaa nee na lu ma am moom a ko may. Moo tax mu wax ni billahi la si laa ilaha illa huwa xayaati wa mamaati xarakaati wa sakanaati ma sayyidina Muhammadin. Giñ naa ni sama dund, sama dee, sama yëngu, sama dal lépp man Seexul Xadim jox naa ko yonent sallallahu alayhi wa sallam. Daal ni Muhammadu nuuru xalbi astaniiru bihi wa rufqati ahlu badrin muddatul umri. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sama leer xol, mooy ki may niital fu ma jëm. Mu ne taman Seexul Xadim waa ahlu badar ñooy samay àndandoo ba yobal xeer akbar muddatul umri, diir sama dund bokk ñoom laay àndal. Sëñ Tuubaa ni mu bëgg yoon saat àgg ci ni bu ko séena muy ñëw day lal ak dëgg ne ci yoon yi, day lal ab lexam, yonent bi jogg ci digg jam lexu Seexul Xadim ngir dëgg bañ a laal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nga jóg lu la neex nga wax, lu la neex nga def, ñu bàyyi leen rek seen politique yu ñaaw yu bon yu xesaw yi nga xam ne yàq ngeen réew mi kay, yem leen ci loolu, yem leen ci loolu. Mais nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu leen may ngeen di ko def seen marché munaasaba comme neex loo neex yàq, jàngu leen, xamu leen, yam leen ci li ngeen di xam. Politique ngeen xam, wax lu dëgg ngeen xam, ay nar ngeen xam, yem leen ci loolu. Mais nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom du ñu may kenn ku la ci kawam, ndax mooy sunu lépp. Te lu fi waaye am ko tiitar rek yonent bi la ko jox ak koo mën a doon, ndax ci moom la koy sunu borom jaare. Mboolem yonent yi fi jaaran, kenn ku ci nekk bàkkaar ba nga def ba nga ko defee, Sëriñ Tuubaa bind na ni ci daraja yoon sallallahu alayhi wasallam ci nga ñaan sunu borom mu jéggal la. Kon kooku kenn du moom. Kon Moustapha Diakhaté pareeguñ ci yow, den la andilaat lu gën a leer ci yonent sallallahu alayhi wasallam ba nga xam ne du sa morom.